Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak kàddu yi nga xam ne kii di Louis van Gaal yëkkati na ko jëmee ko ci Sadio Mané ak équipe nationale bu Sénégal, gannaaw boo xamante ni kat dañu war a daje ci Coupe du monde bi, mu nekk njëlbeenu match boo xam ne Sénégal war na ko jouer, warta daje ak Hollande. Sénégal nag, dégg nga maam, nekk équipe boo xamante ni ñu bari dañ koy bàyyi xel foofu la ci Coupe du monde ba. Moom Louis van Gaal war a jouer ci li nga xamante ne mooy Ligue des Nations, mooy match bi nga xam ne ñoom war nañu koo am. Mu doon waajal nag li nga xamante ne mooy jogante googu. Ci loolu ñu laaj ko li nga xamante ne moo jëm ci wàccaayu Coupe du monde boobu ak naka lay waajalee Sénégal. Ci benn télévision bu nekk foofu la ci Hollande, ñu koy wax NOS. Moom nag dañ ko laaj lu jëm ci wàccaayu matchu Sénégal bi, ndax mu ngi préparé ngir war a maanaam nan la war a jouer ak Sénégal. Moom ba ñu ko laajee, mu ne man pare gu ma pour Sénégal. Loolu la daal di xamle. Waaye nag nee na xam na ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Nee na préparé gu ma pour Sénégal, mais xam naa bu baax ki nga xam ne mooy Sadio Mané. Mu ne Sénégal nag bokk na ci, dégg maam, dëkk la boo xam ne daal am na joueur, ay grands joueurs yu mag. Voilà, moom loolu daal dina koy nangu. Nee na nag boo gisee li nga xamante ni moo gën a bëri ci dëkku Afrique yi, maanaam li nga xam ne mooy seen problème du dara lu dul maanaam du ñuy faral di jouer comme équipe. Voilà, maanaam duñu nekk, du ñu faral di jouer, dégg nga maam, en équipe. Xam nga rek comme Afrique fii li fi ëpp moom dañuy dal di wéeru ci seen ab star, voilà, ngir bëgg mu def li nga xam ne mooy liggéey bi. Xam naa foofu lay waxee, moo tax mu ne Afrique boo xoolee dëkk yi fi ëpp du ñuy faral di jouer en équipe. Xëy na moom loolu la gis ne moo tax mënuñoo sore ci li nga xamante ne moo Coupe du monde ak yenn mel. Voilà, waaye nag nee na gis na ne at yi passe loolu mu ngi commencé changer, lu bëree bëri ci loolu mu ngi changé. Gis na ne daal maanaam coppite mu ngi am ci wàllu googu. Nee na nag li nga xamante ne moo ñeel mbirum Sadio Mané, moom xam na kii di Sadio Mané bu baax a baax, ndax joueur la boo xamante ni boo xarañ la, bu mën a football. Voilà, moom xam na ko bu baax a baax. Nee na loolu sax moo waraloon ba jamono yi muy tàggat équipe bi di Manchester United, moom mu bëggoon a signé ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, ndax xam na li nga xamante ne mooy qualité yi ne ci moom. Moo tax bi muy nekk ca Manchester def na tout pour signer ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Moom Louis van Gaal daal dinay xam ne lu ni mel, ndax kat Sadio Mané nee na joueur la boo xamante ni maanaam joueur équipe la. Voilà, xam nga booy xool dafa am joueur yoo xamante ni dañoo xaw a maanaam selfish. Voilà, maanaam dañoo xaw a daal li ñuy tuddee maanaam selfish en anglais, maanaam dañoo xaw a égoïste. Bu ñuy xool ci dëkk yu bëree bëri fii, seen star yi maanaam toujours dañuy nekk joueur yoo xamante dañuy faral di bëgg di dugal ay but. Waaye mu ne Sadio Mané joueur d'équipe la, joueur boo xamante ne joueur d'équipe la. Looloo taxoon mu bëggoon koo signé jamono yi muy nekk foofu la ci Manchester United. Ku ne xam ne Sadio Mané joueur la boo xam ne maanaam moom joueur d'équipe la, dafa mën jouer ay collectif, parce que boo xoolee de équipe yi muy jot a jaar yëpp, Sadio Mané toujours du fay faral di dund comme star, mais day jouer di dimbali équipe bi ngir ñu gagné. Moo tax mu ne Sadio Mané joueur d'équipe la. Loolu bokk na ci li gën a tax bi muy nekk foofu la ca Manchester United mu bëggoon ko signé. Mu ne genre joueur yu mel ni Sadio Mané nag joueur lañu yoo xamante ni yu difficile la pour nga war leen affronter. Voilà, maanaam genre joueur yu ni mel dafay difficile trop pour nga affronter leen. Kon moo tax moom mu ngi koy bàyyi xel. Moom kii di Louis van Gaal mooy tàggat équipe bi di Hollande, yëkkat dal dinay gaaral kàddu yu ni mel. Kon moom xëy na équipe nationale ba Sénégal bi xëy na jaaxal na ko, waaye Sadio Mané mooy ki ko gën a jaaxal, ndax li nga xamante ne mooy anam gi Sadio Mané di footballé moo tax mu ne joueur la boo xam ne difficile na trop pour nga affronter ko. Loolu nag kàddu la yoo xam ne bi mu koy gaaral mu ngi doon waajal match yi nga xam ne ñoom war nañ ko am ci li nga xamante ne mooy Ligue des Nations bii ñu nekk. Ñu fàttali leen Sénégal ak Hollande ñoo war a daje ci match bi nga xam ne Sénégal war na ko njëkk a football ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobule. Loolu yaakaar naa ne match lay doon boo xamante ni maanaam dina am solo lool ci gaynde ñu ngir ñu am ci ndam. Waaye ñoom waa Hollande dina nekk loo xam ne seen ubbite la ci li nga xamante ni mooy compétition boobule. Moo tax mën nañu wax ne daanaka ab final lay doon. Gannaaw loolu ñu wax ci li nga xamante ni mooy wàllum bitim réew ak kii di Neymar. Neymar nag moom la ñu tànn foofu la ca France, moo nekk joueur bi gën a xarañ ci mois d'août bi nga xamante ni weesu nañu ko. Mois d'août bii ñu génn, maanaam août bi, joueur bi ci gën a xarañ ci championnat bu Hollande, bu France, championnat bu France, mooy kii di Neymar. Neymar la ñu tànn ndax kat li nga xamante ne jot na ko wane ci weer bi dafa am solo lool de. 13 bal mu ngi ci tànkam, moom ki nga xamante ne mooy Neymar, ci benn weer képp. Nee nañu de ci mois d'août bi ñu génn marqué na 7 buts, daal di joxe 6 passes décisives ci 5 matchs yoo xam ne joué na ko ci Ligue 1 française. Looloo tax moom la ñu tànn jamono bi moo nekk meilleur joueur du mois d'août foofu le ca Ligue 1 française. Boubacar Kamara moom nag xam ngeen ne fi mu ne nii dafa nekk ci blessure, moom gannaaw boo xamante ne dañu ko zappé woon rabi yu gaañu, ñu convoqué waat ko. Dégg nga bés ba ñu ko woo ca ngoon sa mu doon joué ak Aston Villa dal di am blessure, mu am gaañu gaañu boo xam ne nag nee nañu de moom boo moytul Coupe du monde ba du ci bokk. Moom kii di Boubacar Kamara, kii di xibaar li mu biral mooy Boubacar Kamara du dem ci Coupe du monde bi, ndax kat gannaaw boo xam ne dafa am gaañu gaañu, nee na ci wóom bi, mooy genou bi, dina toog lu toll ci 2 weer yoo xam ne da koy faju. Voilà, 2 weer nag fi mu ne nii yaakaar naa ne moo dox suñu diggante Coupe du monde boobu wala sax mu manqué ko. Moo tax ne nañu Boubacar Kamara moom dina wuutee li nga xamante ne mooy mondial boobule. Booy bi daal amul chance benn yoon. Gannaaw loolu ki nga xamante ni nag mooy Thiago Silva, moom nag dal dinañu koy laaj lu jëm ci carrière am. Xam nga mag la fi mu ne nii, bu ñuy wax mu ngi ci ay 37 at. Moom nag laaj nañu ko lu jëm ci carrière am gannaaw boo xamante ni kat mu ngi joué ak équipe nationale bu Brésil. Moom nag fi mu ne nee na li nga xamante ne mooy yéene mooy joué ba am 40 ans, maanaam joué ba am 40 at. Loolu daal nee na mu ngi ci xelam, waaye loolu yëpp mu ngi dépendre ci saison bi nga xam ne ci la ñu nekk. Voilà, dina seet ba xam maanaam lan mooy xew après World Cup bi ak ban saison lay def ak li nga xamante ne moom lay proposition yi nga xam ne dana ko jot ndax ngir prolonger li nga xamante ne mooy contrat mag yee ci aju. Ne na loolu yëpp daf ci basé wu, te loolu yëpp mu war na xew ci atum ren bi. Moo tax daal saison ren bi ci lay dal di, dégg nga maam, décider carrément ana lan la war a def. Waaye daal nee na yéene bi moom mu ngi fi, yéene bi mooy jouer ba am lu toll ci 40 ans, moom kii di Thiago Silva bi nga xam ne défenseur central la bu Chelsea Football Club, tey jouer ak équipe nationale bu Brésil.